Loolu rek am, ndax jàpp naa ne loolu it mënta am, loolu rek mën a am. Waaw, tabarkal sëñ. Waaw, ñun di bëgg nañ baax, rafet nañu baax it liggéey bi ngeen nekk ne. Waaw, rafet bëgg nañ ci baax it ci ni ngeen ñu ci ubbile buntu, yëgal ñu ko, ñu ñëw teewe ko. Wax dëgg Yàlla, kenn amuñu, doxuñu yenn jéego yu gën a màgg yi wala lu ko ëpp solo. Waaw, ngeen xam daal kon tey la ko Yàlla doog a dogal, waaye lii lu waroon am bu yàgg la, waaye xam na lu ci ne rek ak waxtu ko Yàlla tudde. Kon parce que tàmbali nañ ko tey daal, waaye liñ yéene mooy tàmbali boo xam ne bu soobee Yàlla dootu dogal. Tey xamal ne ngeen yëg daal ñun bis ni ki tey daal ñun kenn lañ ci yéen rek, lu ngeen nekkati nañ ko yëg, ko defee ñun fañ ci war a féete ñu féete. Waaw, jàpp leen daal bis ni ki tey daal dugg nañ ci liggéey bi. Naka jekk sax suñu yéene ak sunu xol mi ngi ci woon, waaye ginnaaw tey lay ñëw gaan koom daal bi kon bés bi mu tàmbalee rek ngeen xam ne daal bis ni ki tey ñu ngi ci kenn lañ ci biir liggéey bi. Bëgg nañ daal fu ngeen toll ñu yëg ko, lu ngeen nekk ñu di ko yëg, bu ko defee luñ ci fuñ ci war a féete ñun ci féete incha Allah. Bëgg nañ baax, ñu ngi sant ñëpp baax tey gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.